Ñuy éviter yenn information yi di rëcc. Nit dina avouer crime boo xamante ni defu ko. Léegi gis nga, bu avouer crime boo xam ne defu ko, enquêteurs yi ñoom dinañ la jéem a, dinañ la laaj ne la: yow diw sàngam, nan nga ko reyee ak ba nga koy rey, fan nga ko jam, nan nga ko def, wala affaire ñoom seen wala lan moo ko rey. Bu fekkee ne tey koo xamante ni tey dañ koo jam ci xol mu dee, yow.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Ban jour la arrêté nooyi? Donc kenn xamul. Nañuy delloo lépp su loxo Yàlla. Li am am na, te ñu ñaan rek suñu borom mu yemale ko fii Sénégal. Képp koo xamante ni yaa ngi fa nekk, suñu borom yokk la sécurité. Ñaan suñu nguur gi aussi ñu jug si, parce que fekk nit ba sa biir kër, soit nga xeex moom dem ko, xam nga, wala ñu menacé nit, après nga gaaw a jug ab ñu bàyyi ba liy am nii, xam nga. Mais daal man en tant que esprit tranquille laa dundee. Loolu laa wax suma yaay, parce que sama yaay moom témoin yi mu dégg, dégg na si bañ ni ko am na ku ne ko yow de Aziz bi muy xeex, dégg na ku ne ko yow de, yow diw yaa may def lii. Ma ne ko yaay, bàyyi leen nit gaañu ñu leen di wax ngeen di gëm, ñuy wax ni kenn fekkewul. Mu ne ma barki Serigne Babacar, nit nee na ma nit ci Aziz bi muy ki mu doon xeexal moom tudd na turam, nee na ko yow diw yaa may def lii. Sama yaay bi bokk ak moom de moom wax na lool, parce que dañ koo dégg di ko wax. Li ñuy dégg day jaxase rek, ku si nekk di bàkkaar. Donc pour bañ bàkkaar, dañu bàyyi police mu def liggéeyam. Maa ngi bëgg a yàgg sëñ bi, maa ngi jégalu bu baax a baax, ma bàyyi ngeen continuer. Kontaan naa si trop trop, yal na leen Yàlla fay seen xol yéen ñëpp.
Amin amin. Mais bon, comme li nga wax rek, xam nga tey même gendarmerie boobu ngay wax ak police ni ñoom ñoo mën a leeral. Ñoom lu ñu leeral rek ci nit ñi lañ ko jëlee. Nit ñi rek ñoo mën a tax ñoom ñu topp piste ba jàpp. Tey comme li nga wax sànq, li ma waxoon laay waxaat rek, mooy ku képp koo xam ni nekk nga ci entourage Aziz, dinañ la woo. Muy Nabou Leye, muy ku mu mënti doon, xaw ma seen ay tur. Man turu Nabou Leye boobu sax ci sama laay bi laa ko xamee, parce que dégg naa dañoo yendoo wax ci moom. Sama laay bi laa ko xamee, ma dem déglu ko, xoolaat vidéo yi. Effectivement dañ koy convoqué. Li ma waxoon sànq moom mooy duñ ci tegaat 3 fan. Suba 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 ay arrestation day commencé. Loolu mooy crime, ah, parce que crime bi la ma waxoon ci sama départu live laay waxaat. Buñ jàppul ñi ko jege, duñ xam ku ko rey. Sànq xaw ma woon turu Nabu, xaw ma woon turu kenn, mais lu ñuy gën a avancé, tur yi di gën a génn. Avant may tijji sama micro nii, waajuru Nabu laa nekkaloon, mais du tere li ma doon wax dama koy waxaat. Yaa ngi dégg? Wallaahi la lazim, fameem laa nekkaloon te dégg naa liñ ma wax, dégg nañ li ma leen wax. Dama ni entourage te ñi ko jege sax day mujj finalement ñoom dañuy nekk en danger. Parce que Sénégal bu ñuy jàppee nit, rey ko, taal ko parce que dafa rey nit. Vidéo yi di circuler, képp kuñ tudd sa tur rek, finalement da ngay nekk en danger, parce que lenn mën na xëy dal sa kaw. Moo tax tant que réseaux sociaux yi am na nii, gendarmerie amatul temps, malheureusement. Malheureusement amatul temps.
Avancé nañ ci, avancé nañ lu sori. Parce que ku ñu rey nii, ñuy werante démb, ginnaaw suba, tey ñu joxe corps bi, double crime. Tey ñu joxe la.
Waaw, xam nga
avancé nañ parce que xam nga su fekkee ni am na plainte, Aziz dem na porte plainte si ñi ko doon menacé, moom xam na ko, xam nañu kan la porte plainte. Donc ñoom seen suspect dañuy bëri ay piste quoi, juste ba tey duñu xam li xew. Encore une fois.
Waaw, loolu li xew noonu nag.
Comme mën na rey boppam. Li ma ci wax mooy nekkul ni loolu la demee, mais pour wan ni nit dina yaakaar.
Exemple waay.
Demeewul noonu. Pour mu leer, pour xam ni, parce que nit ki loo fekkewul rek xamoo. Parce que yow mi dajji boo ko ma bokkee doon rek bàyyi ñu rey la, ma ñëw dajji, police ñëw, gisaguma la, ñu génne ma, man ma si témoigner rek, dama wax lu ma xam, dama wax ndax tiit wala dara, mais juste rek pour ñu teey, bàyyi police def liggéeyam, après lépp dina leer. Sénégal moom xaw ma lan, mais enquête moom suñu borom may nañu ñu ko mën a leeral, juste pour parce que aussi réseaux sociaux yi day amplifier dara seen bi. Comme ñu ne nii Nabou tey, ku xamul Nabou dina dem recherche ko, fekk après ñu ngi koy xalaatul koo xam ni moom li mu doon def Yàlla moo tax mu koy def, te ñu bokk Aziz direct xam nañ ni kii du moom mooy xalaata teg dil Aziz ji dara. Parce que
Non, li nga doon wax, li nga wax sànq rek laa gëm. Am na ñoo xam ne bu doon ñoo koy rey du yeski fii.
Wallaahi Aziz, Nabou Leye su doon rey Aziz Dabala, Aziz du loolu man maa ko wax.
Mais Mais nag Mais xam nga yow tey, yow di nga ànd ak man, yow di nga ànd ak man, waaye yow di nga am keneen koo àndal.
waxuma ko parce que ko Aziz.
Xam nga, nga ànd ak man, nga jox ma sa lépp, te réewul yow dina am keneen koo àndal wala koo mës a àndal. La vie est très tordue. Moo tax sànq da nga ni police mooy leeral, mais police pour mu leeral day jël expérience nit ñi aussi. Police moom, bu nit ñi waxul, police du am dara. Police bu jàppul kenn du xam dara. Police bu waxut ak kenn du xam dara. Police bu ñëpp noppee du xam dara. Police du machine. Police la, ay nit la. Yow da ngay joxe information, ñu tiire ci. Man ma joxe, ñu tiire ci. Kii wax bëgg wax, ñu tiire ci. Information yooyu petit à petit, Nabou wax, ñu tiire ci d'information. Yaa ngi dégg, bàyyi góor a wax, ñu tiire ci d'information, dem jëli bàyyi góor a, dem jëli Nabou, dem jëli keneen, mettre leen en confrontation. Bu ñu leen tegee en confrontation, xool kan moo am dëgg. Piste ya ñuy wax, nit ña ñuy tudd, nit ñooñu la ñuy jëli. Looloo tax nit ñi di wax di tudd turu Nabou. Mais Sénégal nag, comme dafa toll ci ku rey ñu rey la, ku rey ñu taal, dafa am yoo xam ne police il a plus de temps, foog nit ñi wax ci réseaux sociaux yi balaa ñuy jàpp doomu jàmbur, di leen rey, di leen teg pono ca fekk defuñu dara. Fii la problème bi nekk. Problème mooy man turu Nabou bi nga wax nii sax, Japon ma Mara Japon. Barke Seydina Mohamed, bi ma taalee nii live, man laa si xam dara. Xaw ma woon kuy Nabou. Ci guddi gi nii laa taal live, ci lañ ma ne: "Abdou, sa analyse yi baax na, mais demal xooli dernière vidéo bi, vidéo wu Nabou bi."
Man j'ai pas Dugg ci live nii, mais gis nga, bii mooy par exemple bi mooy 15e wala 12e live depuis démb bi may seetaan si lii, mais damay gis même chose yi si Nabou quoi.
Xaw ma ko woon.
Même ay.
Dégg naa loolu kay.
Nabou moom xam na ki ko rey. Nabou xam na, Nabou suñ ko toppee xam ne ko rey. Nabou mën na xam li nekk ci Aziz ak li mu Aziz mujjee teg bëtam, mais Nabou mënul xam exemple kii moo.
Nabou sax, Nabou gis nga xam na ki ko rey booba nit ñi di wax. Effectivement mën na ko xam. Man sànq sama démarrage live dama ne yuuxu dina jóg fu ñu ko foogee wut. Gis nga Nabou si boppam mën na nekk koo xam ne bis bu nu génnee ni kii moo ko rey, moom ci boppam mën na dar gémmiñam. Loolu mën na nekk. Looloo tax tey nit ñi naan Nabou xam na ki ko rey sax, du ma leen weddil, parce que Nabou si boppam moom, Nabou moom xëy na un jour, ñaanuma ko Yàlla nag, xëy na un jour buñ nee diwa ko rey. Gis nga lii rey bii nii mën na nekk ab jote, ab jote boo xam ne nit ki ñëwul woon pour rey. Mën na nekk tey ña fa dugg, xëy na buñ doon xool le seul problème mooy ñi njëkk a dugg dañoo dawaat génnaat fa. Peut-être buñ xooloon ay paakaam moom moo ko rey wala leneen. Mën na nekk ay nit yu jotee kese, leneen am. Mais nag mooy li ñuy wax, xam nga Sénégal ñun dañuy dox ci sutura aussi, dañoo nekk ci réseaux sociaux comme ni nga ko waxee, moo tax kenn mënul wax lépp. Mais man ay mbokk Nabou su ma doon ñoom lañ, je préfère que ak keneen ki, xaw ma nu mu tudd, ñoom ñaar ñooñu, su ma doon seen mbokk, je préfère que police garde leen que ñu nekk ci mbedd mi. Police téye leen en garde à vue, je préfère ça que ñu nekk ci mbedd mi. Wala man boog bu ñu nekkoon sama mbokk, ma jël leen dugal leen ci rox, parce que réseaux sociaux yi dafa garaaw. Ki dem fekk nit ci appartement ray ko, butti ko.
Sécurité, man mi sincèrement su ma jotee ay Nabou naa ko pour sécurité Nabou, parce que Aziz su fekkee ni porté na plainte bi ñu wax tey bi ma dégg, fekk na fa dem porté plainte avant biñ ko bi mu jotee ay menaces, Nabou Leye su gisante Aziz, Aziz dina ko ni dañ ma doon menacé, porté naa plainte contre diw, parce que dañ koy woo téléphone di ko menacé depuis loolu. Mais moom Aziz du wérul, day feebar, dafay tëdd, dafa jug fan yii yëpp. T'as compris? Mais moom comme su fekkee porté na plainte tey, Nabou suñ ko dégluwee dina ni bi muy porté plainte nee na ma porté na diw plainte. Te man ci sama jot a xam rek mooy police am nañu beaucoup de pistes yu leer, yu gën a clair fuuf que ñii, parce que Nabou Leye moom suñ ko woowee ba mu ñëw, wala même ñu woo ko téléphone sans mu déplacé, de A jusqu'à Z, li mu ni mu demee noonu la koy expliquer, li si mu si xam de A jusqu'à Z. Mais xam nga ñi nekk si réseau yi ñëpp mënuñu xam loolu. Ñi xamul mën nañ jàpp ni ah gel bi mën na bokk si deal bi, fekk deal amu si, jegante la rek ak xamante ak bëggante quoi. Ñoom loolu lañ séq. Li si nekk mooy comme li ma la wax, man fi may insister rek mooy juste yow mi nga xamante ne xam nga ni Nabou dinañ ko woo déglu ko, xam nga ni jàmm lañ koy doyee parce que defu si dara. Suy xam ki ko rey it, ni muy bettee Aziz moom noonu la koy bettee moom. Mais nekkul ni comme kii koy xoolee bëtu daf ko xam ba pare, après ñëw di filmer di ñu dugal quoi, comme ça ñu jël benn affaire dugal ko, mu xam ni kii ñu koy rey wala yooyu. Am na ñoo xam foofu la ñuy gisee. Man dama gis commentaire yi may wax bu baax, comprendre nga.
Mun na xam ki ko rey, mu ne ah kon diw yow yaay doom, comme yow yaay doomu xaram, yow yaa def lii, mun foofu lay mujjee ñëw. Mais du comme mu xam ko bàyyi noonu mu sedd, mu bokk ci dil bi ba ñu rey Aziz. Non, non, après mu ñëw taxaw. Non, non, loolu mënu doon nekk ci Nabou ak ñu nekkoon foofu moom këram. Mais nag loolu li koy leeral ginnaaw suñu borom, enquête rek moo koy leeral. Te su leeree, barki Seydina Mohamed, képp ku ci doon am xel ñaar di nga ni carrément bien vrai que femme bi deewu Aziz moom tegu ci benn saa boo xamante ni.
Non mais faut être logique. Xam nga nit ñi bu ñuy wax woo Nabou, du Nabou moo rey benn Nabou, benn xale bu jigéen mënul rey ñaari góor Yàlla.
Non mais attends, man commencé waxuma yow de ak sa panel di wax de, waxuma ñuy wax dëggu de. Man li ma gis comme ça ci panel li ma dugg ñu gis Nabou xam ne li rey Aziz si deal bi la bokk. Man gis naa commencé bu si deal bi la bokk, deal. Xam nga deal Sénégal da koy wax te xamu ko.
Loolu foo koy gis ci commentaire yi nii?
Non, pas live bi mooy 15e xaw ma 13.
Waa xam nga gis nga ces genre de choses là bu amee. Xam nga dañoo am lu ñuy wax nos institutions. Maa ngi gis am ko naan ma doo bloqué. Gis nga police aussi dafay def liggéeyam. Police xamoo fu muy defee liggéeyam. Yaa ngi comprendre? Kenn xamul kii ñëw di commentaire parce que est-ce que agent la wala am na renseignement bu muy wut si. Man mun naa romb si benn live ma bind diw xam na lu rey diw ci la bokk. Mais bu fekkee ne am na koo xam ne foofu moom fragile la, moom day ñëw rek, sensible la, day ñëw rek répondre ma daan ne oui parce que moom ak diw moom sax ñooy ànd di dem kër diw. Loolu renseignement la, police da koy téye. Enquête dafa garaaw.
Peut-être dana nekk.
Lu ne mën na xew, ki ngay bloqué, ki ngay muté, ki ngay saaganteel, ki ngay def nii ak kii ñëw di la saaga, xamoo kan la, surtout ci commentaire, wala kii ñëw naan la Nabu rek tudd turu Nabu wala diw tudd turu diw, parce que ñoom dañuy wër. Ah, da ngay jeexaat rek, da nga mel ni ku nekk ci benn kii di teg ay xaw ma nu ñu koy waxee, lii c'est li détecteur de or wala fer. Da ngay détecter rek di jàpp wala.
Nangu naa, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Peut-être aussi xam nga te ni suñu rayee sa mbokku, yow li ngay bëgg a xam mooy lan dëgg bi li si nekk, koo xamante ni kenn du werante ni fii la. Moo tax luy jaxase sa xel doo ko nangu, surtout koo xam ñu ne yow Pape moo ko def, sa xel du nangu loolu. Yow li nga bëgg a xam mooy direct kan la. Loolu moo nekk tey man suma xol, peut-être mun naa waxee.
Abdou, maa ngi lay ziar, doo ma baal rek may ma 3 minutes, dama nekk si yoon.
Une fois daa ma bàyyi Abdou nga dugal gars yi ñu continuer wax.
Ok.
Parce que dama yàgg naa si bi trop, maa ngi jégalu encore une fois. Maa ngi jégalu encore.
Merci beaucoup Mara Japon, merci beaucoup.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.